Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa kaabatil arwaahi wal abdaan, sayyidina Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow. Xam nga démb ci heure bii rek maa ngi woon ak yow ci farataay julli yi, limaloon la ko ba mat 16. Wax la ca yañ dëppoo, mazaahib yépp bokk dëppoo ci. Wax la ca tamit ya nga xam ne mazaahib yi dëppoo wuñ ca, ya ca Malik tànnal boppam, ya ca imaamu Shaafi yoog Abu Hanifa, waxoon naa la ko. Junjoon naa la tamit ca farata ya ne la Fatiha bokkoon na ca farata ya ak taxawaayam ba. Fatiha moomu nag, waxoon naa ak yow ne la am na ñoo xam ne buñ koy jàng dañuy wax bismillahi rahmaani rahim, jàpp ne ci Fatiha la bokk. Am ñoo xam ne dañuy bàyyi bismillahi rahmaani rahim, jàpp ne bokkul ci Fatiha. Loolu tey mooy nekk suñ darsu bi, ma gën la koo farañ fàncel pour nga xam ne xuutee bu yàgg la ci jamonoy saxaaba ya ba bis ni ki tey. Fatiha, ku mel ni imaamu Shafii yu moom dafa gëm ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci Fatiha. Moom mooma nag ànd na ca ak borom xam-xam yu bari ci ngiram ma, comme ni mu nekkee aaya ci saar wu dul Fatiha. 100 saar yi daal ak 14 yëpp, bismillahi rahmaani rahim aaya la ca, ba mooy wenn saar wu ñu tuddee Baraatu. Boobu rek moo amut basmala, waaye saar woo waxati bismillahi ja, imaamu Shaafi dafa ne ca la bokk te aaya la ca. Wax jooju nag wéetut ci moom, mi ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas la sukkandiku. Ibnu Abbas loolu la gëm, sahaabiyu la, te moom la yonentu bi woon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋaa, mu ñaan tafli ca gémmañam nga ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ko déggaloo taawilu alquran." Moom nee na bismillahi rahmaani rahim daal aaya la ci Fatiha ak mbooleem saari alquran yi ba mooy Baraatu. Ibnu Omar loolu la gëm, Abi Hurayra loolu la gëm, Saïd ibnu Jubayri loolu la gëm, Ataawu loolu la gëm, Ibnul Mubarak loolu la gëm. Imaam Ahmad ñaari riwaaya la am. Benn ba dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci Fatiha ni mu nekkee aaya ci yeneen saar yépp. Beneen riwaaya ba mu ne duhut aaya. Isxaaqa tamit loolu la gëm. Loolu lañ toxal jëlee ko ca imaamu Bayhaqi yu, mu jëlee ko ca Ali ibnu Abi Talib ak Zuhri yu ak Thawri yu ak Muhammad ibnu Kaab ak imaamul Awsa'i ñu mel noonu. Kon wax naa la wax jooju. Kon gi ma la njëkk a wax yëpp mooy ñoom loolu lañ gëm. Li ko dooree ci mel ne Ibnu Abbas ak Ibnu Omar ak Abi Hurayra ak Saïd ibnu Jubayr ak Ataa ak Ibnu Mubarak am ak imaam Ahmad ca ñaare kenn ki ñaari riwaayam ya ak Isxaaqa. Ñi wax ne nag bismillahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha, imaamu Bayhaqi yu ca la bokk. Moom nag mooy ki nga xam ne wax ji tamit mi ngi ko jëlee ci Ali ibnu Abi Talib. Ali ibnu Abi Talib wéetul ca Zuhri yu loolu la gëm, imaamu Suuri yu loolu la gëm, Muhammad ibnu Kaab loolu la gëm, imaamul Awsaa'i loolu la gëm, imaamu Malik loolu la gëm, Abu Hanifa tamit loolu la gëm. Ñoom ñii ma limal la daal dañ ne anal basmalata laysat bi ayatin min al fatihati. Abu Daawuda nag moo ca dolli ne même ci yeneen saar yi sax bismillahi rahmaani rahim ja duwut ca aaya. Moo tax wa wazaada Abu Daawuda wala min gayriha min as-suwar. Kon mu looloo waral nag ñoom ñii ma mujj a wax gëm ne daal bismillahi rahmaani rahim boo ko hubbee sa julli gi daal, wala nga hubbee ko kaamil bi di ko jàng, wala nga hubbee ko Fatiha, tabaru rek la, barkeelu la. Moo tax Malik gëm ne bismillahi rahmaani rahim daal kenn du ko hubbee julli goo xam ne jullee farata la. Malik nee na sib nañ ko. Imaamu Shafii yu nag moom dafa ne ci Fatiha la bokk, comme ni mu nekkee ci yeneen saari bokk ca, dañ koo war a hubbee julli. Kuy julli ku ne war ngaa wax bismillahi rahmaani rahim. Su ko defee kon nag seen werante wi foofu la commencé. Xujjatu man manaa kawnal basmala aaya min al fatiha wa min gayriha.
Ñi nga xam ne dañoo lay ne Fatiha kat bismillahi rahmaani rahim aaya la ca, comme ni mu nekkee aaya ci yeneen i saar ya, ñooña ñi ko tegtaloo xadiisu Anas moom lañ jël bi nga xam ne ñëw na ci Buxaari yu ak Muslim ak xadiisu Aïcha. Ñoom ñu ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaftatixu salaata bi takbiri wal qiraati bilhamdi lillahi rabbil alamin. Kon ñi wax ne daal bismillahi rahmaani rahim duñ ko hubbee julli, mooy ñoom dañoo tegtaloo hadiisu Anas ak hadiisu sayyidatuna Aïcha. Ñu ne yonent bi daal bu daan julli dafa koy hubbee takbiir muy allahu akbar ak jàng alhamdulillahi rabbil alamina, waaye gisuñ foofa ñu wax fa bismillahi rahmaani rahim. Ñooñu mooy layu ñi nga xam ne dañoo wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha. Moo tax amma xujjatu man manaa kawnal basmala ayatan min al fatihati wa min gayriha fa hadithu Anas al mashhur al muxraju fi saxiixayni wa hadithu Aïchata radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaftatixu salaata bi takbiri wal qiraati bilhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñoom lii lañ tegtaloo. Ñi wax ne tamit su fekkoon ne ñaareelu tegtal ba mooy ne ba ñu laajee yonent bi lan moo njëkk a wàcc ci alquran, dafa ne rek awwalu ma nasala bihi Jibril iqra bismi rabbika allazi xalaq. Ñu ne foofa ba mu koy wax walam yaskuril basmala, tudd bismillahi rahmaani rahim, muy tekki ne kon bismillahi rahmaani rahim daal bokkut ca aaya ja. Ñoom loolu lañ tegtal, loolu lañ tegtaloo. Ñetteelu tegtal bi tamit dañu gis ne dañu wax ne saar wu nekk aaya ya lim ya dañ cay dëppoo, léeg-léeg mu xam yu ñu werante, waaye yiñ dëppoo jàpp ne saar yuñ dëppoo ca limu aaya la, suratul mulk ca la bokk, daa ko nañu 30 aaya la. Suratul kawsar dëppoo nañ ci ñetti aaya la. Suratul ixlaas ñeenti aaya la. Waaw, yow nag boo ci dolli woon bismillahi rahmaani rahim ja te nga wax ne aaya la, kon fay dafay ëpp 30. Kawsar dana ëpp tamit ñett, kon ñeent lay doon. Ixlaas gi tamit dana ëpp maanaam ñeent ya, kon dana mujj maanaam nekk di juróom. Kon nag ñoom ñetti tegtal yi lañ tegtaloo ne bismillahi rahmaani rahim daal bokkul ci fatiha, bokkul tamit ci yeneen saar ya. Kon lay wu njëkk waa ngoog. Ñaareelu lay wi nga xam ne dañoo wax ne nag amma xujjatu man dhahaba ila ithbatiha fi awaili suwari min jihati naqli faqad saxaan Ummu Salmata radiyallahu anha annabi sallallahu alayhi wasallam qara al basmalata fi awwalil fatihati fi salaati wa addaha ayatan minha. Ñi jàpp ne nag daal bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha, bu ñuy julli dañ koo war a wax, aaya la tamit ci yeneen saar yi. Ñi ngi tegtaloo xadiisu Ummu Salmata bi, ñu ne mu ne nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal julli na, ba mu jullee bismillahi rahmaani rahim lay wax door a jàng fatiha, te lim na tamit ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha. Dañ ko laajee ne fatiha juróom-ñaari aaya la nga wax, waaw, ayna saabiatu? Qaala bismillahi rahmaani rahim, axrajuhuma Ibnu Xusaymata wa gayruhu. Moo tax pour mu mën a nekk juróom-ñaari aaya da ngay wax ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin muy benn aaya, arrahmaani rahim ñaar, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim, su ko defee gayril maxdubi alayhim wala daalin, juróom-ñaari aaya yi door di mat. Kon moom loolu mooy tegtal ci ñuy wax ne ca la bokk. Xadiisu tabaarakallaahu moom lañ indi bu Ummu Salmata bi, jàpp ne aaya la ca, tegtaloo li alquran ne wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim. Yow yonent bi jox nañ la juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral, dañ koo ñaaral ci njàngin, ñaaral nañ ko ci wàcc. Fatiha ñaar yoon la wàcc, ndax wérut ne yonentu mos naa julli te jàngut fatiha, te Màkka la nekkoon di fa julli ñetti at gannaaw bi mu rañaanee. Ba mu ñëwee Madinatu Munawwara fa la fatiha wàcc. Kon ñu ne kon niñ ko mën a dëppalee fatiha ñaar yoon la wàcc. Ñenn ñene déedéet, sab'an minal masaani mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci njàngin, ndax fatiha li ëpp ci ay baatam dañ koo jàng ñaari yoon. Yaa ne xoon bismillahi rahmaani rahim, ba ngay sore nga ne arrahmaani rahim ca biir Fatiha ja, ndax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim. Nga ne maliki yawmi diin, ne iyyaka na'budu, waxaan nga iyyaka nasta'in, kon rahmaani rahim ñëw na ñaari yoon, iyyaka ñëw na ñaari yoon. Nga ne ihdina siratal mustaqim, waxaan nga siratal lazina, kon sirata ñëw na ñaari yoon. An'amta alayhim ba muy jeex nga ne ghayril maghdubi alayhim. Kon juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci njàngin, alayhim ñaari yoon, siraata ñaari yoon. Waaye tamit maanaam boo ko seetee tamit tabaarakallaahu, rahmaani rahim ñaari yoon, iyaaka tamit ñaari yoon. Kon ñi jàpp ne fatiha aaya la ca, bismillahi rahmaani rahim ji ngay jël boole ko alhamdulillahi rabbil alamina, nga ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina muy aaya. Ñaareel bi ñuy wax dañ koy jàng boole ko ca, seen tegtal mooy Ibnu Abbas moo wax ne yonantu bi de daanul xam ne saar wi jeex na. La muy xamee ni saar wi jeex na, ma ngay dugg ca beneen saar rek, mooy bismillahi rahmaani rahim. Fekk bismillahi rahmaani rahim ñëwul rek, du xam ne saar woowa jeex na. Waaye bu jàngee saar daal ba ci kanam, bismillahi rahmaani rahim ñëwaat rek, mu xam ne maanaam woowa saar jeex na, ma ngay dugg ci waneen. Loolu tabaarakallaahu Ibnu Abbas moom moo ko wax. Moo wax ne anna nabi sallallahu alayhi wasallam kaana laa ya'lamu fasla suurati, dégg nga, wa fi riwaayatin inqidaa suurati hatta yansila alayhi bismillahi rahmaani rahim. Axrajahu Abu Daawuda wal Hakim Abu Abdullahi fi Mustadrak. Kon nag loolu tamit wér na. Ba tey solo nañ ci Daarul Qutni yi, mu ngi ne ci Abi Hurayra mu ne ida qaraa tamma alhamdulillahi faqra'u bismillahi rahmaani rahim fa innaha umul quran wa umul kitab wa sab'ul masani. Kon ñii ñoo ñi tegtaloo ne bismillahi rahmaani rahim ca la bokk. Noonu lañ ko gëmee ñoom tamit tabaarakallaahu, ba tax buñ daan julli di jàng bismillahi rahmaani rahim. Wax naa la Maalik ak ñam ca ànd ak ne bokku ca, wax naa la Shaafi yoog ñam ca ànd ak na ca lañ bokk, wax naa la kenn ku ci nekk ci sa tegtaloo gi yan hadis nga tegtaloo. Mu des nag léegi ndax dañ koo war a biral? Waaw, bu ca bokkee dañ koy war a biralam, dañ koo war a yeelu. Kon jiitu woon na ci tegtali ne basmala ayatun min al fatiha wa min gayriha min as-suwari. Bu loolu saxee nag, israawu ga ak biral ga luy xatte ba ànd ak fatiha? Loola tamit boroom xam-xam yi dañ cee wuutee, wuutee gu rëy rëy. Ñi wax ne dañ ko war a biral ñu bëree bëri lañ. Ñu ne dañ ko war a biral buy julleeg timis ak gexe ak suba, Abi Hurayra moo leen jiite. Ibnu Abbas ca la bokk, Ibnu Omar ca la bokk, Ibnu Subayri ca la bokk. Taabiina ya nag ña ca bokk, Saad ibnu Jubayri ca la bokk, Abi Xalaabata ca la bokk, Zuhriyu, Ikramatu, Omar ak Taawus ak Mujahid, Ali ibnu Xusayni ak Salim ibnu Abdullahi ak Muhammad ibnu Kaab, ñii ñëpp ak Ibnu Sirin ak Ibnu Munkadir ak Naafi, Ibnu Omar ak Yasid ak Aslam ak Makhul ak Omar ibnu Abdul Aziz ak Omar ibnu Abdul Dinar ak Muslim ibnu Khalid, ak ñii ñëpp dañoo gëm ne buy julleeg biral da nga koo war a biral bala nga koo biral ko comme na ngay biralee Fatiha ja, waaye jërut yeelu. Ñi wax ne nag mën nañ koo jàng waaye dañ koo war a yeelu, yeelu basmala ja door a commencé biral ga ci alhamdulilah rabbil alamina. Ñooñu mbooloo ko wax, ka leen jiite mooy Aboubacar Siddiq. Sidna Omar dafa ne dañ koy yeelu, Sidna Ousmane, Aliyu ibnu Mas'ud, Ammar ibnu Yasir moom tamit ci la bokk. Ñii ñëpp ay sahabi lañ. Taabiina ya, Xasan ci la bokk ak Shaabiyu ak Ibrahima Naqaiyu, Qataadatu ak Amash ak Mas'ud, dégg nga, ak Suuriyu ak maanaam am Abu Hanifa. Ñii ñëpp dañ ne dañ koo war a yeelu. Kon nag ñi wax ne dañ koo war a biral dañoo am lay. Ñoom solo nañ ci mbooloo ci sahaaba yi ku mel ni Abi Hurayra, Ibnu Abbas ak Anas, Ali ibn Abi Talib, Sumatu ibnu Jundum ak Umu Salmata. Ñoom ñett ñii ma wax, ñii ma lim ñëpp ñoo wax ni anna nabi sallallahu alayhi wasallam jahara bil basmalati, fa minhum man sarraha bi dhalika wa minhum man fahima dhalika min ibaratihi. Waaye nag walam yërit fi sarihil israar yi, yeelu ga moom gisuñ ci benn yax boo xam ne root na ci. Waaye ñii ma wax la ñoom solo nañ maanaam biral ga. Waaye yeelu ga ñaari riwaaya rek ñoo ci wadd. Ñaari riwaaya ya ca root yëpp, ulama wa hadis dañ ne wérut, benn wérut ca, benn wérut ca. Benn bi riwaayatu Abdullah ibnu Maghfal la, benn bi riwaaya la boo xam ne tamit Anas lañ ko jëlee. Waaye nag dafa am hadis bi amul, nekkul maanaam muttasil, jokkuwut. Moo tax Ñi waxoon ne benn waaye ne man de salaytu wara Abi Hurayra, Abdullahi ibnu Mujmar moo ko waxoon, fa qaraa bismillahi rahmaani rahim suma qaraa bi ummil quran wa zakara al hadith su wa fihi suma yaqul ida salama inni la asbahakum salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, axrajahu Nasaayi. Ah, waa ji nee na man kat damaa julli ci gannaaw Abi Hurayra, mu jàng bismillahi rahmaani rahim, jàng fatiha ba mu jeex, ba mu paree mu ne man maa leen gën a niru julli ci yonantu bi. Nasaayi génn na hadis boobu. Biral ga nag tamit wér na an nabi sallallahu alayhi wasallam, Daarul Qutni ci wéralayam jële ci Abi Hurayra, mu ne isaa qaraa wa huwa ya'ummu naas iftataha bismillahi rahmaani rahim. Bu yonantu bi daan jiite nit ñi dafay wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw ñu dégg ko. Kon lii laa la doon andil wala ne la xuutee gi lu fi yàgg yàgg la, ci jamonoy saxaaba ya la ba ci suñ jamono jii tey. Moo tax boo ki gisee ku koy biral xam na fu mu ko teg, boo si gisee ku koy yeelu xam na fu mu ko teg, boo si gisee ku ko jàngut far tamit am na fu mu ko teg, boo si gisee ku koy jàng tamit am na fu mu ko teg. Waaye xam-xam dafa laaj adaala ak maandu la laaj. Kenn ku ci nekk da ngay wax lam indi, su ko defee ñay déglu boroom xam-xam lañ, boroom xel lañ. Kenn ku ci nekk la la doy maanaam nga jëfandikoo ko te xam ne diine lu yaatoo yaatu la. Diine ji nag comme lu yaatu la, soo ca bëggee maandu bëgg caa defar, bul ca weddi kenn. Képp koo xam ne wax na ca am ca tegtal bu ko weddi, ndax diine ji diine qul haatu burhanakum la. Kon lii mooy basmala, lu baax a baax la, lu bëree bëri bëri njariñ la, moom laa la doon andil nag. Incha Allah bu subaa ci waxtu wi nag ma door a dugg ak yow ci sunnaay julli yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت